Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokk islam bi, bokk yi nu bokkal Yàlla, ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam, muy sangu-sang yi, géeru géer ñi, yaram ba juddoo Màkk, ñu denc ko Madina, bàyyi Fatima ak Roqaya, bàyyi Zeynab ak Umu Kalsuum. Ñi ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci waxtu wi bu jotee, fii nga xamante ni si mooy ci télé bi ci Prestige, muy ñi koy topp ci wàllu télé bi ak ñi koy topp ci wàllu internet bi yépp, ñi ngi leen di nuyu. Waaye di siyaaranteeg yéen, nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, waaye nuyu xalifa général yi nga xam ne di ci jiital Sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko nuyu bu baax ak njabootu kër maam Seydil Hadji Malick yépp, ñu ngi leen di ziar. Waaye di nuyu itam waa kër maam Cheikh Ahmadou Bamba, di ci jiital Sëriñ Muntaxa Mbakke moom Cheikh Mouhamadoul Basir, waaye di ci nuyu waa kër Cheikh Ahmadou Bamba yépp, Xaadimu Rasul. Di nuyu itam waa kër maam Seydina Limaamu Laay, waaye di nuyu xalifa ba, di ko ziar bu baax, waaye nuyu Sëriñ Assane Gueye Laay, mu àggaleel ñu nuyoo bi ba ca kër ga, ca xalifa ba ak ñépp rek, mu ñu nuyul ñu ko. Waaye nuyu itam waa Njaasaan, nuyu Baye Sidi Maxtar Kunta, mu nuyul ñu xalifa ba ak képp koo xam ne yaa ngi bokk ci ahlu Njaasaan, di leen nuyu baax. Waaye ñëw ba Cees nuyu Serigne Saliou Touré, moom itam nga xam ne moo fi teewal maam Cheikh Ahmad Bamba, teewal fi itam Serigne Mountakha Bassir. Waaye nuyu bu baax it nag sunu kër maam Serigne Muniru Njëgën ak waa kër ga yépp, jaar fa nag nuyu tarixa yi nga xamante ne si ñoo nekk ci Sénégal yépp nag. Waaye fàttewuñu itam waa Cene ba, kër Baye Cheikh Tidiane Seck ak képp koo xam ne yaa nga fa, ñu ngi lay nuyu. Waaye nuyu bu baax it nag kër maam Ilimaan Sakho, ñu ziar leen, waaye nuyu xalifa ba Baye Tafsir Sakho ak ka nga xam ne mooy Serigne Habib Sakho, di xalifa Alxaaji Ibrahima Sakho. Waaye nuyu Serigne Mansour Sarr moom Serigne Muniru, moom itam nuyu Serigne, di ko ziar bu baax a baax. Waaye ñëw ba fii nuyu DG Alxaaji Pape Doumbouya, di ko ziar ak képp koo xam ne yaa ngi ci télé bi, oustaz yi nga xam ne ñoo fi nekk di waxtaan ak képp ko fi def émission ak ñi nga xam ne ñooy tax émission yi génn, képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi ñu ziar la. Waaye nuyu sunu caméraman muy Serigne Cheikh, nga xam ne moo tax lii ñuy wax ngeen mën ko gis, ak képp koo xam ne yaa ngi fi, ñu ngi lay ziar. Serigne Cheikh, ñu fas yéene ànd ak yéen nag ci waxtaan wi nga xam ne mooy gàddaayu nabi. Gàddaayu nabi nag, ku ne xam na ne mooy 53 ans yi ci Màkkatal Mukarram, waaye ak 10 ans yi nga xam ne moo nekk ci Madinatu Munawwara. Lan la ca def ak luñ ko ca def ak lan la ca digge? Ku toll ne sunu Borom subhaanahu wa taala nag, bu diggee la mu diggee war nañ ko fonk, waaye bu teree itam la mu tere war nañ ko bàyyi. Te xam nga ne ku toll ne sunu Borom bu demee ba am lu ko jaral ba mu jël tey lu toll ne waxtu tàkkusaan, jël itam ci lu toll ne saaru Alquran, waaye muy wal asri, mu dem ba di ci waat, la muy waat ñor na ko. Kon bokki jullit yi, nañu xam ne sunu Boroom bi mu nu bindee dafa am lu mu ñu bëgg, waaye bi mu nu sàkkee itam dafa am lu mu ca namm, waaye ëllëg itam dafa digge digge boo xam ne digge bu foor la, waaye santaane lu tuuti ba pare nag toog di ko surveiller. Kon war nañoo bàyyi xel ci lim ñu sant. Ana loolu mooy lan? Mooy sunu Borom bu demee ba naan wal asri innal insaana la fi xusrin, perte na. Kon yow mi nga xam ne yaay doomu aadama, bu sunu Borom amee lu mu tere wala mu am lu mu santaane defoo ko, ba mu jaral ko mu toog di jël saaru Alquran wu ñuy wax wal asri, mu dem bay waat ci waxtu wu ñuy wax waxtu tàkkusaan, kon la muy wax ñor na ko. Kon ni ngay def mooy da ngay bàyyi la mu la tere bala ngay bokk ca ña perte, da ngay bàyyi itam la mu la tere bala ngay bokk ca ña nga xamante ni si doo dajeek yërmande, waaye itam da ngay bokk ca ña nga xam ne la mu diggee ña ngi koy def ngir nga bokk ca yërmandeem. Kon bu demee ba naan wal asri innal insana la fi xusrin, perte nañ, waaye nag du ñépp ñoo perte. Ndere illal lazina amanu, illal lazina amanu nag ba mu ko waxee la am ñu wàcc, am ñoo xam ne continué nañ. Mooy ñan? Mooy ñi nga xamante ni si innal lazina amanu waaye wa amilu saalihaat. Sëriñ Cheikh, ñooñu bu ñuy jëf, li ñuy jëf dafay rafet, waaye bu ñu demee bay defit li ñuy def dafay rafet, waaye bu ñu demee bay bàyyi itam li leen sunu Borom tere dañ koy bàyyi, waaye bu ñu demee bay jëfit li leen sunu Borom subhaanahu wa taala jëfloo dañ koy jëf. Mooy ñi nga xamante ni si mooy wa amilu saalihaat, ñi nga xamante ni si seen jëf ña ngay rafet. Kon ñooñu la sunu Borom di wax ne li nga xamante ni si dige naa ko ëllëg ak li nga xam ne dig naa leen ko ëllëg, Kum ci doon ku nekk li ma la sant yaa nga ca, bu ëllëgee dinaa daje ak yow te su ma la fayee nga xam ne man rek maa mën a fay. Kon mbokk yi, lépp lu Yàlla tere, terewu ko ngir bañ ñu. Waaye lépp lu Yàlla digle it, digewu ko ngir bëggunu. Waaye sunu borom subhanahu wa taala, ki mu bëgg kenn la, ku def la muy lam la sant, def lam bàyyi lam la tere, bu boobaa mbëggeel gi nga xam ne moom la bëggoon yonent Yàlla Muhammad, cofeel googu dana rogalaat ba ëgsi ci yow. Kon mooy ñi nga xam ne wa amilu saalihaat. Waaye woon nag ñooñu itam ba mu leen waxee ba pare, dafa wax ne mooy ñi nga xam ne watawaasaw bil xaq. Sëriñ Cheikh, ñooñu lu ñuy wax dëgg lay doon. Waaye ñooñu itam lépp lu ñu dem bay bàyyi, loolu dëgg nekku ca. Waaye lépp loo xam ne itam yaa ngi leen cay séen, da ngay xam ne loola dëgg la. Ndax lan moo tax? Mooy sunu borom subhanahu wa taala bu demee ba wax ne xulil xaq walaw kaana murran walaw ala nafsika, kon dëgg ñor na ko. Waaye watawaasaw bil xaq, kon ñooñu luñ la wax dëgg la. Kon ñooñu loo seen ñuy def, ñooñu dëgg la. Kon ñooñu itam bokk nañ ci ñi nga xam ne su ëllëgee wa ridwanullahi akbar, ngërëmal Yàlla gën a màgg, sunu borom dina leen gërëm. Lu tax mu di leen gërëm? Mooy dañ doon dëgg woon te lu ñu defoon, lu ñu mas a def dëgg lay doon. Waaye bu ñu paree foofu it nag, watawaasaw bil sabri, li nga xam ne nag moo manqué léegi, wala li nga xam ne bareetul, wala li nga xam ne ñi koy def bu ñu koy def dañuy dem ba ñàkk pexe, mooy muñ. Te gis nga Serigne Cheikh, góor gu ñuy wax, góor gu baax gu ñuy wax Alaaji Ibrahima Sakho, nee na nit du muñ ba rëccu. Lan moo tax? Mooy sunu borom bu demee bay wax ne inna Allaha maal sabirin, way muñkat yi man ak ñoom ñoo ànd. Te it nag dinaa leen def loo xam ne suñu dematee ba muñ, man ma jëgal leen li nga xam ne moo gën lañ doon muñ, jox leen ko ngir lan? Man maa yor lépp te dara du jeex ci man. Ndax lépp lu la nit di won, loola day jeex ba li Yàlla yor moom loolu rek moo dul jeex. Maa indakum yanfadu wa maa inda lay baax. Kon nga gis ne muñ nag bokkul ak Serigne Cheikh tooñ la, nga jéem jéem mënuloo, def ay pexe sottiwul, lu nekk nga jéem ko sottiwul, nga door a wàññeekuwaat ne naa muñ. Déedéet, muñ dëgg mooy li yonent Yàlla Muhammad daan def. Yonent bi soo ko masaana tooñ ba tooñ gi wir, mu wir ko ne tooñ nga ko, dana lay wàññeekuwaat jéggal la. Soo ko masaana def loo xam ne neexu ko, su demee ba nga xam ne war na mën a fayonte ak yow, dafay wàññeekuwaat jéggal la. Moo tax kii góor gi ci Tiwaawan di wax ne wa bi xaylihi wa bi xaylihi jalabal wara. Ñii dañ ko tooñ, mu mënoon a fayu, mu jéggal leen, ñu xam ne kii du ñun te ñun duñu moom, ñu wàññeekuwaat ne ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu annaka Rasulullah. Ñii dañoo ànd ak moom xare, dem ba ca xare ba gis ne njàmbaar gi nga xam ne moo nekk ci yonent Yàlla Muhammad nekkul ci benn mbindeef, ñu wàññeekuwaat xam ne kii ku ko toppul xawma kan ngay topp. Waaye ñii itam wàññeekuwaat gis na yërmande ji ci yonent bi nekkul ci kenn, ndax fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fassan galizan lan fadu min xawlik. Moo tax Yàlla ne ko boo meluloon nii nga mel, defuloo woon lii nga def, jëfandikoo woon yërmande ji nga yor, kon su ëllëgee yaakaar naa ne ñii la topp duñ la topp, waaye ñi la gëmit doo ànd ak ñoom. Kon Serigne Cheikh, way muñkat yi, sunu borom subhanahu wa taala nee na maag ñoom ñoo ànd. Waaye nag muñ, wax naa la léegi ne la bokkul. Tey ji Alxaaji Kader Baas tooñ la, nga wàññeekuwaat, waroon a mën a fayu, nga wàññeeku xool ko xam ne kii kat war naa ko mën a jéggal. Loolu mooy muñ gi nga xamante ni si mën nga ko. Góor gu baax gu dëkk fii ci Sénégal, bokk ci mag ñi ci Sénégal, dëkk fii ci Touba, muy Cheikh Ahmadou Bamba, bi nga xamante ni si tubaab bi génne na ko ci juróom-ñaari at yu teg ay weer teg ay fan, bi mu liggéey jee ba sunu borom jox ko pay gi nga xam ne moom la doon sàkku, bi ñu ñëwee ne ko xanaa da ngay fayonte ak tubaab bi, dafa ne déedéet, afawtu anil ahdaay turran li wàcc man. Waa kii, est-ce que Yàlla mën na maa bind, bind ko moom mii muy ab tubaab, bind ma man may nit ku ñuul, mu boole ma ak moom ngir dogal boo xam ne dama am lu may sàkku, mu am lu muy bañ, maag moom ñu ànd fu nekk mu yóbbu ma fa, sunu borom subhanahu wa taala jël lu toll ne ndam may ma ko, te manoon ko koo jox xañ ma ko, mu xañ ko ko jox ma ko, ba pare waññeekuwaat def ko muy mbindeef may mbindeef, defaluma ko xëy na lu tax mu jox ma ko, waaye ci ak mbaaxam ak itam sama wàcc sama bopp ci la ma ko joxe, ma waññeekuwaat nag mu may ma ndam ci kawam, ma waññeeku di jëflantewoot ak moom. Kon bu boobaa li la Yàlla mu defal moom ngay muñe li la nit ñi def. Kii jéggal naa ko, afawtu anil ahdaay turran li wàcc man, jéggal naa ko ngir sunu borom subhanahu wa taala. Sëriñ Cheikh, loolu mooy jéggale. Waaye daam saaxo tooñ la, nga dem fu nekk def lu nekk, xëy na pexe yu jubut, nga waññeekuwaat ñëw toog Xamatuloo nag fooy jaar, nga ne naa ko bàyyi nag te Yàlla tax. Bàyyiwuloo ko te Yàlla tax, da ngaa ñàkk pexe moo tax nga bàyyi ko. Te gis nga Serigne Cheikh, lépp lu la nit def te nga mën ko muñ, sunu borom subhanahu wa taala du jël jëfi Serigne Cheikh di ko jox Daam Saaxo, waaye du jël jëfi Daam Saaxo di ko jox Xabban Gay. Déedéet, mënul nekk. Comme ci doon ku nekk, fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara wa man yaamal misqaala zarratin sarran yarahu. Gis nga buur bu toll ne sunu borom, su la nee buñ la tooñee muñal, suñ la defee luñ la war te def muñal, man du ma jël jëfi kenn di ko jaawale ak keneen. Kon boo dégloo la mu wax te déggal ko te dégg ko, lu la nit def muñal te Yàlla tax. Nit du muñ ba réccu ko, nit du noppi ba réccu ko, nit du gàtt tànk ba réccu ko. Xanaa kay noppi gi ngay noppi muy ci lu Yàlla noppiwul, wala gàtt tànk gi ngay gàtt tànk muy ci lu Yàlla gàttalul sa tànk, nga waññeekuwaat jël ko ngir xeexe ko lislaam. Waaye Serigne Cheikh, nit ñi tey bala ñuy gën a mën a am jàmm mooy daf maa def lu bon, dina xam ne dàquma ko. Daf maa wax lu bon, dina xam ne dàquma ko. Daf maa yaakaare lu bon, dina xam ne dàquma ko. Te it nag, hal jazaa'ul ihsaan ila al ihsaan? Lu rafet loo gis ñu nit jëfal la ko, wàññeekuwaatal nga jëfalaat ko la gën a rafet, ndax kamaatu diinu tu daanu, lu waay leble dinañ la ko fay. Kon mag ñi woon ci Sénégal, lan lañu fi nekkee woon, Serigne Cheikh? Mooy rafetal, al ihsaan. Waaye tey bu ñu wàññeekoo li mag ñi rafetaloon, ñun ñu wàññeeku bëgg ko xajaman, loolu du xajam, ñun ñooy xajam. Loolu mënta yàqu, ndax sunu borom subhanahu wa taala, Alaaji Ibrahima Sakho nee na rus naa dugal ndam wala mu dugal barke ciw askan ba pare wàññeekuwaat di ko rocci ngir loraange la. Kon mbokk yi, kooku war nañoo bàyyi xel lan la ñu sant ñu nekk ca. Te gis nga li mu ñu sant mooy nañu ko jaamu rek. Li mu ñu ba tere mooy bu ñu ko bokkaale, ndax li bàkkaar di bëri bëri, bi sunu borom gën a bañ mooy bàkkaaru bokkaale. Li bàkkaar di bëri bëri, bi sunu borom gën a moytandikuloo doomu aadama mooy di ko bokkaale. Waa bokkaale nag tey ñaata? Te nit ñi bu ñu leen nit tooñee ñu wàññee ko fayu, ñun bu ñu tooñee sunu borom subhanahu wa taala mu wàññeekuwaat jéggal ñu. Bu ñu tooñee borom bi, ñaata yoon la ñu koy tooñ ci par jour? Ñaata yoon la ñu koy def loo xam ne sunu borom santuñu ko te ñi ngi koy def, sunu borom tere woon nañu ko te bàyyiwuñu ko? Mbokk yi, nañu wàññeekuwaat ñu xam ne ñun ay doomu aadama lañ te Yàlla moo nu bind. Te Yàlla bim nu bindee daf nu bind ngir nu jaamu ko. Waaye tey li ñuy daw di ko wuti, kun ko ci jalaloon, boo tolloo ci sukuraat, boo ko xoolee di nga ko jéppi, da nga xam ne lii mënul la dara. Waaye lu waay jëfoon ci jëf gu baax, soo tolloo ci sukuraat ñu won la ko, di nga xeeb lu taxoon ngay jëf loolu. Kon nañu daw ñu wuti li nga xamante ne si mooy aw yiw, waaye nañu daw itam ñu bàyyi li nga xam ne bàkkaar la. Ndax gis nga benn peppu atome ci bàkkaar ëllëg yawmal qiyaam ëpp na fa. Waaye nag magasin boo xam ne lépp aw yiw la, yiw woo xam ne da nga ko jëf ba sunu borom gërëm la ca, te ngërëmal Yàlla moo gën a màgg lu manti doon, te ñi ngi koy amee ci jaamu Yàlla, loolu loo ca jëfoon bu ëllëgee buñ la ko wanee nga xeeb ko. Ndax yaakaar naa ne ñi nekk fii ci àdduna di liggéey, ku ci liggéey ba ñu defal la heure supplémentaire, weer wi dee ñu fay la ko, bokkul ak ki nga xamante ni sii nag daf doon liggéey heure am kese, bu wàccee dem ñibbi. Li ma bëgg a wax foofu mooy buur bu toll ne sunu boroom su la dee fay bokkul ak Daam Saaxo moo doon liggéeyal weer dee mu fay la, bokkuñu. Bokkul ak Kadeer Baas moo doon liggéeyal weer dee mu fay la. Payug sunu boroom bokkul ak genn pay. Fii nga gis réew mi ni mu toll, nga gis fi niw nit di ko naw, lan moo tax nga di ko naw? Mooy nu mu jaamoo Yàlla ba Yàlla gërëm ko, wala mu jaamu Yàlla ba Yàlla defal ko loo xam ne yow mi nga xam ne yaa ngay daw di ko wuti amuloo ko, bàyyil xel ci kii lan la daj ba am ko. Damay wax ni rang gii di jëm Tuuba, lu jiitu rang gi di rang, borom rang gi rek le na ko bokk ci rang gi rek wala maandu ci. Rang gii jëm Tiwaawoon, gi jëm Ñaseen, gi jëm Njaasaan, gi jëm Ceneba, rang yooyu yépp seeni borom dañoo rang ci bunt bu ñuy wax buntu sunu borom, di nekk fa ba sunu borom fëgg mu ubbil leen, ñu wax ko li nga xamante ni si moom la ñu bëgg, moo tax sunu borom jox leen ko. Kon li ma bëgg a wax mooy nañu delluwaat ñu xam ne ay jullit lañu, ñu delluwaat ñu xam ne ay doomu aadama lañ, ñu delluwaat xam ne li sunu borom dige ak ñun dinañu ko jox. Su fekkee lu baax la ñu jëf, sunu borom dinañu ko fay. Su fekkee ab safaan la ñu jëf, sunu borom it dinañu ko jox. Ndax kum ci doon ku nekk, man amila saalihan fa li nafsi, Kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def sa bopp. Aljana nag, mag ñi wax nañu ne ku la ko yombalal moo la ko xañ. Te nit warta jaamu Yàlla ngir bëgg aljana, warta ñàkk a jaamu Yàlla ngir ragal safara, parce que doomu aadama bokk ci xeetu yonent Yàlla Muhammad, li Yàlla dig yonent bi bu ëllëgee dana ko jox. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëppale na boppam sunu borom subhanahu wa taala jox ko lu toll ni yërmande, am ku doon sàkku yërmande ci moom, jaarale ko ci sunu borom, mu bañ la ko jox. Waaye nit nag lu mu bari la bari la bari le, su gëmul ne Yàlla Yàlla la, gëmul ne yonent bi Yàlla moo ko yónni, yërmande Yàlla daf koy sori. Lan moo tax loolu? Mooy sunu borom subhanahu wa taala bëggul ku weddi ay waxam, bëggul itam nag li mu santaane ku ko deful, waaye bëggul it nag li mu tere mu seen ca nit, nit kooko di ko def. Te fi mu nekk nii, li wax ji bëri bëri, kum ci doon ku nekk la nga bëgg xam nga ko, la nga bëgg itam xam nga fu mu nekk. Lan mooy problème bi? Mooy yaa ngi koy wuti, ban wutin nga koy wuti? Te yanxaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Nit wërta lekk riba. Nit dafa war a bàyyi li nga xamante ni si lewut, bàyyi li nga xamante ni si sunu borom bëggu ko, xam itam nag li ko sunu borom sant mu nekk ca ak lan la ko tere mu bàyyi ko, ngir bu ëllëgee mu dajee ngërëmal Yàlla. Bëgg naa yonent Yàlla Muhammad, sopp naa yonent Yàlla Muhammad, bëgg naa maam Cheikh Ahmadou Bamba, bëgg naa maam Seydil Hadji Malick, bëgg naa maam Bou Kunta, bëgg naa Cheikh al Islam, bëgg naa maam Seydina Limaamu Laay. Te la ñu nekkoon nekkuloo ca, yow bëggoo kenn, sa bopp nga bëgg. Gis nga nit soo ko bëggee, la mu la sant da nga cay nekk. Te mag ñi li ñu santaane mooy ay sëriñ lañu, waaye siraajan muniira. Lan lay tekki? Mooy baatu siraajan muniira mooy ki yor làmp torse bu leer, jaar ci waxtu wu lëndëm te yow xamuloo fu yoon wi nekk, su jiitoo di nit nga topp ko, yaakaar naa ne su àggee nga àgg. Waaye su fekkee dafa nit jëm Cees, yow muy nit jëm Cees, yow nga nit jëm beneen dëkk, yaakaar naa ne su àggee yow doo ëgsi, te bu àggee it bu gestoo du la gis. Sëriñ Fadilu Mbàkke day ba mu taxawee di tukki, dajanteeg waaja ca yoon wa, mu yóbbaale ko. Waaji ne ko: "Ah Mbàkke, lii rek ngeen ñu manal, bu ngeen ñu fekkee fii yóbbuñu, bu ngeen ñu fekkee fële ëllëg yóbbunu." Mu ne ko: "Waaye nañ leen fekk ci yoon wi. Bu ma la fekkul woon tey ci yoon wi, lu ma la bëgg a bëgg a yóbbu du ma la mën a yóbbu. Waaye bi ma la fekkee ci yoon wi tey jii, maag yow ñu àndandoo, mooy que ne dama laa fekk nga jóg toog ci yoon wi." Lan mooy jóg toog ci yoon wi? Mooy li Yàlla tere nañu ko bàyyi, li Yàlla bëggul nañu ko bàyyi, li Yàlla sib, li Yàlla araamal, li Yàlla bëggul nañu ko bàyyi. Waaye lu mu sant yonent Yàlla Muhammad fekk na bëgg na ko. Te gis nga, wa ma xalaqtul jinna wal ins illa li yaxbuduni, bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Waaye nag tey nit ak jinne bu ñu woññeekoo di jaamu nit ne moom, wala ñuy jaamu alal, wala ñuy jaamu yu mel noonu, te mu tere woon jaamu xërëm. Lu taxoon mu tere ko? Moo taxoon mu indi yonent Yàlla Muhammad, mu génn fi lu dul dëgg, teg fi luy dëgg. Yaakaar naa ne kon waratuñoo jaamu leneen lu dul Yàlla. Ku jaamu leneen lu dul Yàlla, bu ëllëgee boo dajeeg moom xam ne jaamu Yàlla rek moo gën. Waaye ku doon jaamu Yàlla ba dajeeg sunu boroom, loo jaamu woon di nga ko xeeb, ndax bu la fayee nga xam ne payu sunu boroom moo ëpp lu mu mënti doon. Te ngërëmal Yàlla ci la ñuy duggee aljana. Te aljana nag ku fa dugg, loo doon nekk ak loo bëggoon ak loo doon xemmem, xam ne aljana moo ko dàq. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Kon ñi ngi nuyuwaat ñi nga xamante ni si ñooy seetaan émission bi. Luñ ci wax mu jub ci Yàlla la, luñ ci wax mu dëng ci ñun la, ak gàtt xam-xam ak matadik doomu aadama, ndax alkamaalu lillahi. Waaye ñu nuyu sunu waa kër yi ci Jaxaaw, ñoom soxna Maye Jeng, sëriñ Abibu Gay muxaddamu sëriñ Mansour, waaye nuyu ñoom it sëñ Mbay Njaay nekk ay téer foofa, waaye nuyu bu baaxit nag ñoom sëñ Babacar Diagne, waaye nuyu bu baaxit nag képp koo xam ne yaa nga dëkk Parcelle, rawatina suñu waa kër muy ñoom soxna Adja Ndey Mati Jaxateek ñoom soxna ya ca kër ga yépp nag. Wax dëgg Yàlla ñi ngi leen di nuyu, nuyu ñoom soxna Jaara, masawwaat leen ci seen doomam jooju wàññeekuwaat, waaye nuyu ñoom soxna Daba Taabaan. Wax dëgg Yàlla nuyu leen, nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre émission bi. Luñ ci wax mu jub ci Yàlla la, lu ci dëng ci ñun la. Adja Xaar Njaay bale nga xam ne sunu wayjur la dëkk fële ca Baxdaat, ñi ngi koy nuyu, waaye nuyu baaxit sëriñ Xaadim Lo Gaydal Ndaam, moom it ñu ziar ko, waaye bàjjen Kiné Saaxo ñu ziar ko, waaye soxna Ndey Penda Njëgën moom bàjjen Roqee Saaxo ñu nuyu ko, waa kër bàjjen Yaasin Saaxo yépp ñu ziar leen, ñoom Adja Sadio, ñoom soxna Kumba, moom it ñoom soxna Ndey Nduura, ñu nuyu ñëpp rek, ziar ñëpp. Kon daal foofu la ñuy wàccee kàddu gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.